Cheikh, Cheikh, oh Cheikh, léegi mu ñëw nijaay.
Moom leer na ko ni moom dañ koy xaar. Ah, xool xool heure bi mu jot. Heure mu ne ci àll bi mel na Yàlla suñu borom ci àll bi.
Mooy léegi mu ñëw Da nga xiif rek, léegi mu ñëw.
Ah, xiif naa kay, mais añ dafa am waxtu. Ah, waaye léegi ñu du xaar rek bu jëmee kañ.
Ah nijaay, nañ ko xaar rek, Cheikh léegi mu ñëw.
Ah Cheikh nag yaa ko fal.
Dégg nga,
Non, non, sa jëkkër jooju yaa ko fal.
Yow sax nijaay bul wax loolu.
Xam nga bu ne mu tedd tiim am ñëw di ko xaar.
Waaw, loolu da neexul nag.
Tiim ñam di ko xaar. Kooku nag day moom ci dëgg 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 nag.
Waaye bàyyi
Dëxin suppu kànja dama daa ceeb, suppu kànja dama daa waa tey ban la waay taxaw.
Professionnel nga.
Xeeñtul rek.
Dëxin suppu kànja dooma daa. Ah, bi ceeb la. Ceeb ba ma xeeñ de.
Mais sama rek boo nekkoon gumba doo am gel, astafurlah.
Jël ma.
Doo am sul maxa, doo am gel de.
Ay waay waay.
Waaw, mais sama rek
Modou, nu mu demee chéri ko
Namm la.
Booy xam nga wuy ma, xam nga lu dëgg te yii da nga koy bàyyi.
Gawte borom kër gi ñëw. Aha.
Dégg nga, yow xam nga ni añ dafa am waxtu. Yaa muy dégg bu baax. Te nag koo xamante ni si yow xam nga tànk ñu duñu añ.
Ah waaw, ndax may borom kër gi. Eh, waxal ak moom. Borom kër gi xaar leen ko ba mu ñëw ñu soog a añ. Ak ubbil.
De doucement, attends, attends, xaaral ba mu déet, li mu wax loo ci xam.
Déggal nag. Ah yow tamit nijaay, xam nga ne nag Cheikh nag mooy borom kër gi nag yow it.
Ah, dëgg dëgg.
Ah, mooy borom kër gi kat yow it.
Ah, Cheikh borom kër gi. Kon mooy joxe dépense, mooy jënd ceeb ak diwlin.
Ah yow, mooy borom kër gi.
Kon añuma.
Yee, daa gedd. Ma ne chéri, day gën a neex rek, day gën a bari, gën a sakkan.
Bàyyi ma neexal ko nijaay.
Bàyyi ko mu gedd.
Nijaay jaay. Ay waay chéri ko ñëw añ.
Ku borom kër gi.
Xam nga ne yaay borom kër gi, Cheikh mi dama koy
Doo dara.
Waaye ma ne
Ah, ana ma kudd.
Am
dégg mu naan ana ma kuddu.
Dox ma.
Kuddu gaaw li may xeeñ moom ji ceeb bu jën benn mbay lay lay la laa.
gis nga ne maa ngi lay bëgg a yàq
Ma ne lii de coof la ak roof
Non, déglu ma. Cheikh dafa ndànk.
roof dafa
Ah yow tam nijaay.
Wuyu ma fii. Gis nga ba nag booy.
Waaw.
Yaa ngi jikko ju neex ju sew booy.
Déggal.
Xam nga géej gi dafa am, déglu ma rek, dafa am goût. Te gis naa ne à chaque fois da nga ko mu ngi nii mu ngi nii di dafa nànk rek.
Lii bu ko laal.
À chaque fois da nga ko jël suur ko.
Bu ko laal rek.
Ah, di teg ko ci suuf.
Déggal.
Teg ko ci digg bi nag ngay dagg may dagg.
Yow xanaa xamoo sama goût. Man maay bees géej kii maay borom.
Neex géej
Te yow géej yi xamoo leen sax. Géej ju ko géej ju tumbulaan fii saaka wala xamoo ci yooyu dara.
Maa la gën a xam géej. Yow Cees nga dëkk, sama maa nga dëkk ci diggante dex gi géej gi. Naan ko xam géej.
Waaye yow ñëw añ.
War na rek. Ak war na
Yow tam nijaay bàyyi li ngay wax waay, wan dal yow
Waa dee tibb ndànk laa wax. Te géej gi de bàyyi ma dagg benn ñaar ma soog a dagg.
Noppi rek damay dagg.
Yow
Maa leen di tegal.
Ceeb la
Mamadou nitu jàmm ni ngay taajee.
Gis nga sa jëkkër ji.
Ah yow tam.
Gis nga sa jëkkër ji.
Macha allah.
Yow tam seen gone gu ndaw la.
Ceeb la man de.
Géej gi dagg ci géej gi doon.
Bàyyi ma daggal la ko géej baa ngi nii.
Yow am na ko xamoo.
Xam nga yow yaa ngi naan
Yow tam xam nga ne maa ngi lay tegal kat. Yow tam.
ci gel yees la itam. Yaa ngi naan yow xam nga géej gi yees dëgg la. Ah.
Roof bi.
Roof bi.
Roof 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 roof.
Déggal na Cheikh mii. Tam roof baa ngi nii tam. Man xam naa li ngeen bëgg yéen samay waay.
Fàtte géej gi de.
Billaahi.
Macha allah.
Lépp nag ci bañ rek ngeen xool keneen bu leen xool kenn de.
Yàlla
Ah ah baax na rek.
Moom nga wax
Yow mi mbaa ba àjjana.
Ah.
Moom nga wax wala nag.
Yéen ñaar ñëpp laay wax. Nga xam naa sooy demit moom moo la ci jàppale, ndax moom su ci jàppale xam naa loolu du am.
Leen de xam naa ko. Xaw ma fa nga jóge de, waaye man ma fi bàyyi woon. Ah Max dafa ndànk nag fi mu toll. Te nag Maguette.
Waaw.
Maguette mu def war nga maa tekki nag de.
Wala laa def nijaay yow it.
Ah Max Xam naa ni fi mu toll moom téye nga bu baax a baax a baax. Dimbali ma nag nga woyofal nag, nga woyofal.
Ni ma lay toppatoo sax la.
Waaye nag dig bi kay daa métti nag, yëpp day bàyyi.
Toogal rek nag, loo bëgg maa ngi koy toogal. Bëgg toog ne da nga ni nga mel bëgg ma ñu toog.
Waaye dégg ko man daf la wax rek.
Waa Ndiaye, sa ñaan nag démb ji ma ñaane woon bi may dem ci suñu natt boobu, ñaan nga nangu na.
Ah, alhamdulilah.
Démb daal dama dem ci natt bi rek, ñu yëngal bu ngir lëtt bi rek, génn sama tur ne Maguette moo koy. Dama tëb fecc laalox lu dem ba dugg ci rajo ñaanu nijaay jaaj ji moom jàpp na di. Yàlla yàlla yàggal suñu kanam.
Amiin.
Baax nga ci man, am nga yërmande ci njaboot gi.
Léegi nag.
Xaalis bi nag ngi nii, bala ma ciy def lenn wala ma ciy xalaat lenn, yow yaay seet lu la ci neex rek ne ñu def ko ci. Am na.
Ah, lii day wax dëgg Yàlla sedd na xol. Lii góor bu nekk day taamu nga ko ci sa jabar. Man nag sant naa Yàlla bi moo ko defalee. Lii moom sama xalaat moom leen dong la. Xam nga côtelette moom gis naa ko laal lool nag. Non de, dañu maa lekk yàpp. Côtelette laa wax.
Côtelette moom du ñu boole moom.
Liñ ci jëkk def, yegg fii, indi fa añu bu ndaw, defaru ci benn bopp.
Dégg Ii, billaay ma bëgg a côtelette rek.
Jubóo nañ ci loolu. Jubóo nañ ci loolu.
Jubóo nañ ci loolu. Bu dul woon lii sax boo ko bëggee ma defal la ko.
Maa xam loolu ñun.
Ah, yow tam.
Gannaaw loolu nag, sama xalaat bi dëggu te dëggu te dëggu. Xam nga retraite dafa gaaw. Te fi mu toll kër boo amul 15 millions, 16 millions, 20 millions, doo yor caabi amee. Ah, te gannaaw moom million moom turee fi ko dong, waaye boo dugg marchand gi muy jeex. Ma xalaatoon nag ñu dem jënd ci benn parcelle. Fu ñu ko am nag baax na, ndax benn dëkkuwaay soriwaatu léegi, foo ko am baax na. Bu ko defee, et petit à petit ñu koy tabax, le temps que may retraité, ñu ñibbi suñu kër. Lii daal mooy xalaat bi nga xamante ni bii man am naa ko.
Jërëjëf Ndiaye, loolu de xalaat bu rafet la sax, ndax soo waxee sax waruma ci teg benn kàddu. Sa xalaat yëpp tubaarkàlla am na solo. Kër nag moom dëgg la, waaye xam nga 2 million tey soo ko jëndee pàkk tabax war ci, te yoruñu leneen luñ ko tabaxee, tardement day dal di am, pàkk ba dafay des, te pour tabax ko day xala jafe. Man nag li ma xalaat mooy, comme sama xarit yi dañuy dem voyage, ñoom sama ñoom it ma bëgg a dem waxtaan ak ñoom, li nekkoon sama xalaat, comme ñoom yàgg nañ ci commerce bi, di dem di dugg ak yooyu, ma jéem a jóg kër kër yi, ndax xam nga kër kër mooy indi kër.
Waaw, wax nañ ko de.
Su ma jëlee 2 millions yi jéem cee def commerce, su ma defee commerce nga ñaanal ma ni nga ma ñaanale woon, Yàlla dina nangu ñaan. Su commerce bi doxee, li ma lay njëkk a jëndal mooy oto.
Ah?
Ah, waaw, waaw. Fu sama morom yi, fu seen jëkkër yi gaare oto, nga gaare oto comme ñoom.
Ma daal di gaare.
Bañ a.
Ah.
Man de loolu laa, loolu daal moo nekk sama bopp bi, tant que amoo oto, su ma tëddee du ma nelaw, ndax sama morom ñoom ñëpp seen jëkkër am nañu oto.
Max.
Man daal loolu mooy sama xalaat.
Wuyu ma, d'accord naa.
D'accord.
D'accord naa.
Ah.
D'accord naa, te ñaanal naa la.
Ay waay, yàlla na Yàlla nangu ñaan.
Amiin.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Bu ñu amee, boo amee oto ba pare nag, bu ma demaatee di dem di dugg, bu yàggee ñu am kër, jënd suñu kër, tabax ko ba mu rafet.
Max, d'accord naa. Te nga jóg léegi topp toon ci
côtelette. Yaa bëgg a côtelette.
Léegi yaay sama xarit, yaa baax ci man.
Ay, jaag, looloo ma war nag. Jigéen buy sëy moom day woyof rek ne mbaxane.
Vraiment, je t'aime beaucoup.
Ah, yaa ko moom nag.
I love you.
Li nga doon wax léegi léegi kañ la?
Le 13.
Ah, le 13.
Le 13.
Le 13 xew na.
Bu ko kenn
Xam na ne voyage dafa métti Maguette.
Du lem
Ñetti façon nga ci yoo xamante ne cu ne mënu ko de, te ko feñaan mënu ko. Te voyage moom xam naa ne boo duggee fii, boo fi xasee ba départ ba dem fa nga jëm, di nga boot, di nga bokk, di nga yanu te kenn du la jàppale. Dootu di nga tëdd ci fu la naqari te doo lekk lu la neex. Li nga gis rek ngay lekk ba ba nga yegg ndax dañuy takk suñu ndigg. Turu voyage nag neex na, waaye nag la ca biir nag moom moo jot.
Loolu rek moo tax ngay wax.
Te nuru woo ma ko.
Ah.
Dama ne.
Sën, xam nga ne loolu dara pour man, loolu lu tuuti la.
Ah.
Yéen kat ñoo leen mën a def ba yenu bokk boor, mën naa lu ko raw. Loolu kañ xalaatuma ko.
Yow dama ne Bu fi wax loolu. Yow yaa fuus nga. Yow nga xam ne bu ñu àndandoo di dox toujours ñu may bàyyi ci ginnaaw. Yaa fuus nga.
Li may benn problème rek laa xam ne daal su ma leeral la ko bala ngay dem. Ndax Maguette, waaw, dëgg Yàlla li nga wax nii lu rafet la, mais nag liggéey boo gis da nga ci am fulla, am ci fayda, am ci jom. Ndax ñi nga yore sa xaalis dem na dem uti marchandise, noonu la góor ñi tamit toogee sa aéroport yor seen xaalis ut marchandise.
Waaw.
Fulla ak fayda moo koy def.
Loolooy dëgg.
Boo yox yoxee rek ñu nax la. Boo yox yoxee rek ñu lay nax. Te yaakaar naa nag ay mag lañ. Te nit ki lépp loo yëkkati rek war laa gën a la nga bàyyi. Buñ demee fu ñu aw nga aw fa, fu ñu def suñu tànk nga teg fa tànk.
Loolu ma tax a ñëw di, ndax xam nga ne xaw ma ci dëkk bi dara, mosuma voyage.
Waaw, loolu la, mais xam nga foog ñu wax la li nga xam ne si moo xew. Xam nga pour duñ la nëbb daal, dañ la koy wax.
Ànd naa Loolu moom d'accord naa ci.
En tout cas daal, il faut avoir la tête sur les épaules.
D'accord.
Dama ne li nga wax rek mooy dëgg. Xam nga góor ña fa nekk di def yooyu, ñoom ci seen bopp billet lañu dagg dem, nga dagg billet dem.
Waa Maguette, wax ji des na de. Yow sax mbaa nga passeport?
Mooy passeport, passeport bay dara. Sama càmmiñ le Pape Demba Ndiaye, su ma fa demee ci benn bés la koy lijjanti, ma jot sama passeport.
Ngay wax ni jeex na, xaaral nga dem.
Kon nag wax ji jeex na. Kon nag bés bu la Pape Demba bi paralee nga dellu si fii nag, ñu waxtaan ak yow mbir mi ni ñu koy doxal.
Ah, Maguette.
Pape.
Ça va?
Sama càmmiñu bopp ngoog, namm naa la.
Gëj naa la gis.
Namm la.
Ça va bien?
Ça va bien.
Bien, merci.
Naka affaire yi?
Toogal.
Ay Pape, namoon naa la nag. Dañ leen gisee.
Maa la raw. Ça va, an sama bàjjen?
Maa nga fa, nuyu na la.
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci liggéey.
Lu wànq di dox noor na.
Laay rek mu ñëw defee taw.
Yow mii ku la gis xam ne yaa ngi ci activité.
Xam nga ne maa ngi ci samay business waaye.
Waaw, maa ngi lay déglu ba bismillah.
Pape daal, dama ñëwoon rek pour ñu waxtaan, ndax xam nga dafa am benn tontine bu ma bokkoon. Bi ñu loterie nag ma gagné. Bi ma ko sottee itam 2 millions la. Ma seetlu ci ne toogaay bi may doog ca kër ga du ma def dara, amul benn sens. Te sama moroomu jigéen yëpp dañoo takku di liggéey. Man nag li ma xalaatoon moo di gannaaw yor naa xaalis boobu, nga lijjantil ma passeport, ma mën a génn ci dëkk bi dem tukki di jëndi marchandise di ñëw di jaay comme samay morom. Loolu moo taxoon ma ne naa ñëw waxtaan ceeg yow bala ma cay def lenn, ñu waxtaan ci ba xam luy sa xalaat ak mbiram passeport itam nag, ndax xam naa la.
C'est vrai. Gis nga passeport boobu nga wax moom, kooku amul benn problème. Képp kuy citoyen war nga ko mën a am ni ngay amee pièce d'identité. Xëy na wóoluma si rek moo tax nga ñëw dënk ma ko, waaye yow sa bopp mënoon ko toppatoo. Par contre Maguette, li ma xawul ànd ak yow mooy commerce boobu nga bëgg a wax, ndax li nga bëgg a def du commerce, mbirum baana baana la. Ndax Maguette, réfléchir bu baax. Commerce métier la boo xam ne dañ koy jàng. Bëgguma nag ngay dem à l'aventure, ndax pour def commerce dafa am ay charte. Benn bi, war nga am ay papier, nekk en règle. Est-ce que am nga registre de commerce? Am nga est-ce que papier import export ak yeneen kayit yu bare bari bari yoo xam ne képp kuy def commerce war nga aw si yoon boobu? Te loolu yëpp amuloo si dara. Ñaareel ba Maguette, war nga am fonds yu doy, maanaam loolu tubaab tudde capital, boo xam ne na la permettre nga jënd si billet avion, boo demee dal sa hôtel, jënd si say marchandise, desewaat xaalis bu bari boo xam ne boo dellusee fii si aéroport si ngay def sa douane, ay taxe douanière yeeg yu demee noonu, parce que doo jënd bitim réew rek alal ñëw indi si kii bi, il faut nga fay taxe ay douanière. Te loolu yëpp Maguette, 2 millions yi ma wax, Sago nga seet leneen loo def sa xaalis boobu. Lii nga ma wax nii du commerce baana baana la.
Affaire douane loolu moom day benn problème. Cheikh mais xaritu moomu xaritu benn bakkanam la, kër ga lay aña fa lay reere. Loolu moom garaawul, arrangé naa ko ba pare. Loolu amul benn problème, bu dee aéroport moom amul benn problème.
Yaa ngi jaawale de. Cheikh bien vrai seen xarit la, waaye xarit bi sa kër ga la yam. Boo demee ba aéroport fekk ko fa, douanier la buy def liggéeyam.
Pape daal loolu amul benn problème. Man daal li ma gën a ñor te gën ma ñor mooy passeport. Passeport daal laa bëgg nga dimbali ma ci, ma am ko nu mu gën a gaawee.
D'accord, xam naa ne moom pour convaincre la dina difficile. Waaw, kon léegi jox ma sa pièce d'identité ak quatre photos ak 15 000 francs pour jënd timbre fiscal.
Déggal nag muy 15 000. Identité baa ngi, quatre photo yaa ngi fi. 15 000 yi nag moom sa participation la. Su ma ñëwee am na sëriñ bu duun bu ma lay jëndaale su ma demee.
Mënoon nga indi sa 15 000 yi rek de.
Ay yow tam il faut nga def ci dara nag Pape nag.
Waaw d'accord, on fait comme ça. Kon après demain.
Waaw.
Waaw, dinaa ñëw kër ga jël si la, ñu dem pour emprunter ak yooyu bureau passeport. D'accord.
D'accord.
Ok.
Merci Pape waay, merci beaucoup. Kon maa ngi ñëw dem.
Oui.
Salaamaaleykum.
Eh, ça va.
Mamour. Léegi laa jaar sa usine. Ñu ne ma liggéey.
Fanaan bi xanaa duma fanaan pare bi.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, ça va.
Ça va, ça va, ana madame?
Ah, madame de fajar la ma yee ne ma maa ngi dem ndax Cheikh dafa commandé suppu kànja tey. Ma ne ko yow fonk nga sa jëkkër ji de.
Kon de mbir am na.
Ah.
Xam nga loolu moo taxoon ma jaar usine.
Ah bon?
Pour bëgg laa gis. Parce que dafa am benn contretemps boo xam ne yow laa bëgg nga expliquer ma ko. Fi mu toll benn travail boo xam ne urgent, il faut obligatoirement que ma dem.
Si Cheikh, loolu sama xel xalaatu ko ci àdduna. Yow nga tax samay ma dem xëy suba tëdd dem marché ndax topp si bëgg-bëgg nga ñëw fii naan ma doo mën a ñëw, doo mën a ñëw. Ah, loolu moom Cheikh teg ko de côté. Et puis sax moom nee daf la soxla.
Mais mbaa jàmm?
Non, pour affaire voyage boobu.
Mamadou, voyage boobu man am na lu ma la ci expliqué woon. Même moom expliqué naa ko, dinaa la ko waxaat. Gis nga voyage dañ koy préparé. Doo tëb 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 rek ne yaa ngi daal di tukki, ñëpp a ngi tukki, damay tukki, du noonu. Mbir mi da ngay def ndànk ba keroog ngay am expérience. Moom benn expérience en matière de commerce amu ko, nga tëb tëb bëgg ne da ngay voyager. Mais du noonu, ce n'est pas aussi facile. Ñi nga gis actuellement ñu tabax fi ay immeuble di doon ay commerçant di dem di ñëw, mais ci ndànk lañ commencé. Ñii dañu teg taabal di jaay, di def ndànk ba am benn expérience bi soo ko mën a tukki. Te moom li mu yor xam nga ne loolu doyul. Loolu boo ci bëggee jëndi frais de voyage, bëgg ci jël hôtel, taxi yi ñëw, mais loolu lépp xam nga ne li mu yor mënu ko ci am, c'est pas possible. Li ma lay xamal daal, man voyage boobu moom dëgg-dëgg ànduma ci.
Gis nga Cheikh, lii nga wax nii yow rek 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 yaa ko mën a wax mu dugg ci boppam. Man sama xel xalaatu ko. Waaw, lii tax moo tax na nga war a ñëw wax toog ak moom, wax ak moom. Waaw, te nag màggat nag sa màggat nag li ma sant moom sant ci moom. Waaw, en tout cas daal man wax naa li may wax moom suppu kànja daal yow yaa ko fay def. Lii boo ñëwee fi am nga waxale ko.
Di suppu kànja bi moom dimbali ma ci rek, parce que loolu moom faaw ma dem ci, parce que j'ai, xam nga affaire bi lan la, j'ai un conteneur boo xam ne man maa ko war a yóbbu avec le commerçant là, ñoo ko war a yóbbu jusqu'à Kaolack. Il faut que ma dem, ah, bàyyi rek ma dem te ñëw. Bu ñëwee nga expliquer ma ko, dégg nga?
D'accord.
Ok, kon maa ngi ñëw dem.
Waaw boy, d'accord. Kon danaa lekk sa wàll, lekkal la sa wàll.
Mi ngoog, xam naa ne loolu moom yaa ma ciy allez, nuyu ma ko, dégg nga?
D'accord.
Passeport ngeen ma doon laaj. Mu ngi.
Mooy dëgg de. Ma ni yow mii nag laa doon wër te gis naa la. Man ku njaxlaf laa bëgg.
Ku leen ko xool. Ne woon naa leen passeport mën naa koo lijjanti ci benn bés.
Te muy dëgg de.
Te xam naa ko. Sumb daal bu ñu koy seetaane. Gaynde gaa tax.
Gaynde ngi. Ah, lewatalu ko de.
Lenn nag laa bëgg nu bokk waxtaan, ndax ku ne xam na ne booy liggéey avantage la ci bëgg. Te seetlu naa suñu voyage yi passé, marchandise yi fi indi woon yëpp dafa teg suñu loxo. Dara gënu ta métti jël dëkku dëkk indi marchandise sa barab def sa loxo. Moo tax ma bëggoon nag bu ñu yeggee bi yoon ci kàttanu Yàlla ñu seet li ñuy jënd lu mu doon, seet li nga xam ne moo am valeur ak li nga xam ne moo maase ak jamono, ba bu ñu yeggee nu xam li ñuy indi, bu yeggee mu bañ a teg suñu loxo. Waaye man li ma seetlu ci yii yëpp daal su noonu liggéey rek.
Man daal mbir mi sax jaaxaloon na ma, ndax xam nga di liggéey te doo denc xaalis tamit, loolu tam dafa metti. Kon sën li nga wax rek mooy dëgg, ñu changé méthode. Ah, boo seetee sax fi mu ne nii, école baa ngi waaj a ubbi, parce que moment bu ñuy voyager rek nañ leen xool xew-xew bi waaj a ñëw. École la ngi waaj a ubbi, bu ñu jëndoon tey si ensemble xale yii, xale yu góor yu ndaw yi ak seeni daal, jënd si robe toufette yii, bu ñu ñëwee dina jar. Ah, te bu école bu ubbee ba pare 31 bee si nar a topp. Kon ñu seet li ñuy jënd bu baax. Gisoo man bii paase sama dàll yëpp dama ko mujj bazardé, ndax dafa mujj des lakkal ma sonal ma witt. Lu ko waraloon jënd même pointure, même couleur, ku ñëw na la bëgguma bii couleur bii, bëgguma ko, wala dàll bi jotuma, dàll yëpp dama ko mujj sax yenn yi ma maye ko. Kon nag war nañoo seetaat li ñuy def bu baax.
Dàll moom bu ci desee teg leen ci sama loxo, dinaa dem seeti ci sama càmmiñ li la mañam. Bu ma demee mu seetal ma yan façon dàll mooy gën a dox ak yan pointure mooy gën a baax pour buñ ko indee rek mu mën a jar. Loolu moom maa ko res moom, teg leen ci sama loxo, dinaa ko lijjanti.
Wax dëgg Yàlla loolu côté boobu moom Arrangé nañ.
Loolu moom arrangé na moom bu ci amee rek moom baax na. Liggéey moom loolu koy dox.
Xam ngeen ne seen problème bi nekk ci ay dàll ak ay marchandise ak yooyu. Xam nga lu gën a métti? Dem jëndi sa marchandise ba ñëw dugg avion war a wàcc ci aéroport, sa fit na tëf. Man sama problème yëpp mooy douanier yi. Man douanier yi fekk tere nañ maa lekk, tere maa naan, tere maa tiit. Ah, Waaye loolu duñ ci wax.
Yaa ñëpp kay.
Il faut ñoom mbiri douanier yéen tamit nag. Ah.
Ay waay Mariam waay, douanier loolu teg leen ko ci sama loxo.
Ah, man de maa ngi leen di bëgg a jommal.
Cheikh Gueye sama xaritu jëkkër la, xaritu Mamadou la. Moom ñooy ànd guddeeg bëccëg, sama kër lay añi, fa lay reere, fa lay ndékkee. Te douanier la, aéroport la ne.
Waaye Cheikh Gueye mooy waa ji yoon dama ko fekk ko.
Te sa xorom.
Te xorom la te neex waxtaan.
Xam nga ko Ndumbe.
Xam naa Cheikh Gueye, kii kay wax na dëgg.
Gis nga Cheikh moom.
Cheikh Gueye aéroport la ne.
Yaay gën a juum.
Dégg nga, gis nga Cheikh, suñu indi woon Casa yëpp sax du laal suñuy bagage. Lu ñu mën a jënd rek nañ ko jënd indi, du laal dara. Loolu moom teg leen ko ci sama loxo, maa ko res.
Suba à 8 heures ma dem Sandaga jëli billet.
Sandaga? Ma defee ci agence de voyage yi ci la ñu war a jënd jee bi nga naan Sandaga.
Maguette nag defoon naa ne ko intégré nga, waaye yow yaa ngi bële ba tey ah.
Kii laaj na sangaat de, sangul moom.
Lu ma ci xam.
Gis nga Sandaga gii, nit ak noppam soli ko xeet, soo ko bëggee ñu jaay la ko tey wax ngay dégg.
Ah.
Dakar gisuma lu fi amul ci Sandaga gii. Sandaga lu ne nga fi Maguette. Damay bàyyi ba ñu ñëw ma dugal nga xam donc lu bari yoo xamul. Léegi nag defe naa ne Préparé rek.
préparé rek.
Ah, jeex na tàkk. Maa ngi sa ginnaaw Maguette.
Waaw, ma ñam na nga def nag?
Waaw, maa ngi nii rek.
Ay sama càmmañ le, namoon naa la.
Man kay xamul lu wax dox na.
Ah, xanaa laa yi ma ñëw rek defe ne taw na.
Na ngeen def, ana Modou?
Modou nga fa.
Mu ngi ci tësët yi rek.
Ah, xam nga rek dëkk bi ku fa ne moom da ngay jéem a kër kër yi.
Noonu la moom, noonu la.
Jéem a lijjanti dëkk bi, lijjanti la di.
Dama laa mere woon ndax gëj laa gis.
Ay yow bu ma mere nag yow it.
Waaw.
Yow xam nga ne aw jot.
Ana meer?
Meer a ngi fi.
Alhamdulilah.
Namm naa la nag.
Waaye ñu ngi nii rek.
Yow tam yaa ngi Ba mbir Ba mbir yaa ngi dox di.
Waaw, gis nga rek. ko daanu rek. Mu ngi tane, alhamdulilah.
Ah, Yàlla baax na, yàlla na Yàlla gën a dolli tam. Daal li taxoon mu ñëw fi sax, bëggoon a waxtaan ak yow. Ndax fi mu toll ni damaa seet ba xam ne tëdd beeg jóg bi amul njariñ.
Amul njariñ.
Te am réew li koy doxal mooy góor liggéey, jigéen liggéey, te kenn bañ a xeeb liggéey. Ndax xam nga dama daan tëdd du ma def dara, loolu amul benn njariñ. Moo tax ma bëgg a jóg nag takku ànd ak sama nawle jigéen yi nga xam ne ay ñayi xare lañ. Ndax ne Sénégal ay jàmbaar lañu, liggéey rek lañu xam. Ma seetlu ne tëdd bi may tëdd maa ngi perdre sama temps, di yàq sama temps, te amul benn njariñ. Moo tax ma jóg bëgg a ànd doon seen ci Mareem ak ñooñu, fas yéene dugg ci commerce bi, ndax xam nga ñoom dañuy dem réew akam réew. Loolu daal laa xalaatoon, moo tax ma ne naa ñëw wax la ko ñu waxtaan ci. Ma tàggu.
Waale la laaj la itam, comme dama bu ma demee dama bëgg a jënd ay dàlli góor ci dàlli jigéen. Yan façon dàll mooy gën a dox pour su ma ko jëndee, bu ma ñëwee pour jaay ka, yan mooy gën a jar ak pointure yeeg yooyu?
La moom lu rafet la, waaye ay dàll moom yaakaar naa ne daal maraakis yi boo ci amee daal moom loo ci andi moom dina gaaw a jar baax a baax a baax. Waaw, mooy yii la ñuy wax marocain.
Ah, marocain yi, waaw.
Waaw, yii moom gaaw naa dem lool.
Wax nga dëgg, waaw.
Waaw, pointure bi nag moom boo ci amee 42, 42 moom dina baax lool, ndax xam nga réyul ndawul.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Kon 42 nga ëpp ci li ngay jaay.
42 daal, waaw, moom dina baax lool, waaw.
Jërëjëf. Xam nga comme xaw ma mbiram dàll ak yooyu, mosuma koo jaay te dama ci bëgg dugg, loolu rek a tax ma ne naa ñëw pour wax la ko. Waaw.
Kenn toogatu.
Ah, gis nga de.
Góor ñi ñëpp a yëngu.
Sa jigéen daal a ngi bëgg a dugg ci mbiram jaay moom.
Moom koy Yàlla na leen Yàlla teg ci yoonu jàmm.
Nag ma ñaanal nag, ndax ya sama càmmeñ.
Ah, lépp baax.
Soo ma ñaanalee rek Yàlla na ci def jàmm.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Merci waay.
Yàlla na leen Yàlla teg ci yoonu jàmm.
Amin, sama càmmeñ maa ngay dem.
Waaw, baax na, nuyul ñu waa kër.
Baax na waa kër. Kol gépp jeexal nga ko waay.
Mu ne ma kol bi yëpp jeexal na ko. Yow mañam, yow di nga xalaat. Waxaale nga sa marché ba teg.
Waaw, lan la woon?
Léegi moom su demee yenu ay dàllam ñoo jox la, yow say dàll koo koy jaay?
Ah, mais soxna baax na ci këram.
Jigéen baax na ci kër. Ah, yaa ngi koy soog a xam. Xam nga màggat bu ma ko takkee léegi yéen ci 25 ans de mariage, màggat musul fanaan àll bon ci Sénégal. Amul benn guddi pendant 25 ans boo xamante ne bi yow ma gis ko sama gannaaw. Mais gis nga dem li mu dem fan yii dafa mel ni que ci man un an.
Loolu tax nga feebar fi mu man kay bi ma dugg see xool sa kanam nga yor sëgg sa journal, kan Yàlla ñu fekk nga sëgg si journal, c'est la première fois. Mais gis nga gis nga jigéen bala ngaa xam ne baax na ci kër mu sori la.
Maa ngi koy doog a xam.
Te xam nga sama jabar moom dafa baax rek.
Ah, lay lay la moom ak mbaaxam foo ko takk weesu na ko. Waaye nga xamal leen jabar ku ko yor sa di ko fonto amoo jabar. Man de xam naa sama bopp nag, gën naa xamante sama bopp nag.